Xoolal ni nga delloo ginnaaw, tuutil sa bopp boobu politique bu xewi.
Waaye nu mu demee, lu ngeen di wut fii?
Cheikh Issa moo ñu jox 2000 quoi.
Kan moo leen jox 2000?
2000, Cheikh Issa.
Cheikh Issa Sall.
Maire de Mbour, waaw.
Maire de Mbour moo leen jox 2000 ngeen ñëw. Ak kan? Yow booy, kan la fi indi?
Cheikh Issa Sall.
Cheikh Issa ñaar la la jox? 2000. Cheikh Issa Sall 2000 la la jox, yéen ñëpp ngeen ñëw. Cheikh Issa Sall la def loolu.
Sonko ngi nii, Jomaay ngi nii.
Wax dëgg Yàlla, kuy song Pastef da ngay xaru.
Waaw, bi président Diomaye wootee, juróom benn nit ñoo ñëw.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jërëjëf.
Te juróom benn nit yi ngeen di gis ku néew, Touba ci la bokk, Ndar, Dakar, Fuuta, Sandiagara, Wélingara, Podor, Matam, Sédhiou, Ñàkkurab ak Njagañaaw, ñëpp a ñëw. Ñi leen dajale moom région yëpp Sénégal li leen am ci mbooloo ñoom. Sonko nag bi mu wootee, àddunaa ñëw. Dëgg Yàlla, lii moo lay woon daal ni li ne olof naan golo la gën a xam kër gu am xaj te nen du bëreeg doj bu ciy daal di toj. Li daal mooy Sonko, daal mooy Sénégal.
Ñu toll ci veyu Tabaski, xale yi soxla xar ak xartum, nga dajale xale yi di leen 1500. Ana fan nga gisati, ban politique nga gisati actuellement muy dajale ay jeunes di leen dig añ ak ay reer? Mbër mu mag mi da dajale ay nit, waxuma la Sénégal waaye di leen dajale Europe. Train yi di ñuy bouger, train yi di ñëw di ko taxawal, di jël ay hôtel ak ay BNB. Ngay dajale ay xale yoo xam ne amuñ xar, amuñ xartum, nga dajale leen di leen 15, di dajale ay nit di nax sa bopp. Sa bopp ngay nax. Nga ànd ak sa mag mi nga xam ne dem na dund naan na ci téeméeri teen, nga ànd ak moom mu wuuf la noonu, ngeen ne da ngeen di politique, da ngeen di xaar yow yaay deuxième mandat. Ma fekkee ak ma wuute. Yow Jomaay, deuxième mandat ci mim réew, yow fan ngay fa? Man lan laa war a wax? Lan ban kàddu laa war a utiliser rek pour mën.
Saa Njaga Ñaaw, li ko dal mooy ñun dañoo xeex ba tëral gaay yépp ak seeni pexe, jël ko jox ko réew mi. Moom mu dem ba mu yàgg mu ne pour mu nekkaat président day bàyyi ñi ko joxoon réew mi, jël ñi mu tëraloon pour ñooñu jox ko réew mi. Loolu nag dafa nekk loo xam ne jarul débat, parce que moom ci boppam xam na ne ci impasse la nekk. Mais nag am na situation xam ne boo ci nekkee, mbëkk miir bi moo lay taxawloo, te ci mbëkk miir bi la jëm.
Yéen daal ba léegi yéen a ngi fi ngeen nekkoon rek. Alal moo tax ngeen di jaay seen ngor, alal moo tax ngeen di tuutil seen bopp. 5000, 10 000 francs, t-shirt yi ñu leen di jox moo waral ngeen jaay seen ngor. Waa Medina Fula, waa Fuuta, waa Bakel, waa Kidira, ah yenn dëkk yooyu yëpp ñëw ngeen ci ay 5000 francs, ay 2000 francs, ay 3000 francs. Moo leen gënal yéen pour askan gi yëpp baaxandoo. Lii moo leen ko gënal ci ay fenu Jomaay, ci ay fenu Jomaay, ci ay woru Jomaay. Moo waral ngeen ne da ngeen di dem foofu yéen, ah pour lan? Teeru Jomaay ci ay fenam mu jaral leen ngeen di jaay seen ngor ci ay fen. Wala yéen fàtte ngeen, yéen maire yi fi toog, yéen paa yi fi toog, fàtte ngeen ne ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sedd la. Fàtte ngeen ko. Fàtte ngeen bésu dee am na. Fàtte ngeen ne xulu xaq war a kaana mu doon. Fàtte ngeen ko. Dëgg moo njëkk te mooy mujj. Fàtte ngeen loolu. Alalu àddina moo leen gënal ngeen ne da ngeen di sacrifier seen bopp ci ay fen, ci ay fenu Jomaay. Ndax workat bi mu doon, jaam bi mu doon, traître bi mu doon, moo waral ngeen di doxale ne ay ca dem leen. Waaye bés bu réew mu tàkkee, xam ne ne doo leen ci mucc. Ndax li Jomaay di waajal nii, bés bu ko defee, bu réew mi tàkkee, jël leen seen responsabilité. Bu fi kenn nekk di yuuxu de, bu fi kenn nekk naan Ousmane Sonko yaa ñu présenté Jomaay, bu ko fi kenn def de. Ndax xam ngeen ne Jomaay workat la, traître la, jaam la, yéen a ko gën a tey, n'est-ce pas? Léegi nag góobe leen ko nag, Comme que yéen alal moo leen jaral lépp, 5000 francs bu leen politicien bi jox, 2000 francs bu leen politicien bi jox moo leen gënal, parce que yéen ñi fi nekk ñëpp xam ngeen ne dañ leen di fay. Waaw, yéen ñi fi nekk ñëpp xam ngeen ne dañ leen di fay, xam ngeen loolu. Ndax kenn ku ci nekk ci yéen, boo tëddee sa loxo droite bii, sa loxo ndeyjoor bi, di nga xamante ne dañ laa fay pour nga génn. Yenn nag ñàkk fayda la, yenn nag ñàkk jom la, yenn ñàkk vergogne la, ñàkk personnalité. Nit dangay ànd di dignité, ànd ak sa fulla, ànd ak sa fayda. Bu say mbokkum sénégalais di xeex pour réew mi baax, da ngeen war a génn, ñun ñëpp ñu xeex pour réew mi baax. Waaye xam ngeen ne li Diomaye di def ni yëfu naafeq la, yëfu seytaane la, yëfu rambaaj la, yëfu fumiste la. Yéen a ko gën a tey. Yéen nag, comme que Yàlla def na ay mag yi perte ngeen, ay mag yi ñàkk fulla ngeen, ay mag yi ñàkk fayda ngeen, moo waral ngeen di doxale ne ay ca dem leen. Bu gannaaw su Sénégal tàkkee, na ngeen tëj seen làmmiñ, bu kenn wax. Dégg ngeen, nekk leen ak seen Diomaye foofu, ñu dem ñu xool dëkk bi bu yëngatoo, yéen lan ngeen di def.
Grand bi.
Waaw.
Yow da ngay liggéey. Gars yi ñaata lañ la jox pour que nga dem?
Waaw, 3000 lañ la jox.
3000.
Waaw.
Ban quartier nga jógee?
Zone.
Zone Sonatel.
Waaw.
Ah bon? Léegi da ngay ñibbi nii wala doo dem meeting ba? Da nga encaissé ñibbi quoi. Yow dañ laa war a topp yow.
Ku may topp?
Ah, Mimi Touré.
Mimi.
Mimi Touré.
Mimi Touré.
Waaw.
Ah, ma toog.
Ah, xaalisam bi nga encaissé ba pare nag, ba pare bëgg a ñibbi. Xaalis bi nga bëgg a encaissé bëgg a ñibbi.
Waaw, léegi man wàcce na.
Ok, mais yow léegi yow. Mais yow léegi ñaata léegi?
Meeting ba jeex na, tas na. Lay lay la laa, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa àndandoo yi nu leen mënee toroxalee nii. Ñii jëlee nañu nit fu ne, foog nga lëmbee Tambacounda fu ne, yépp ci ay bus andi. Président Diomaye, village au village au village au village au dugg nañ fa. 5000, 5000. Ñu jóge fi sore sore sax, dégg naa am na ñu ci encaissé ay 30 000 voire 35 000 francs. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga tayle leen, def leen nii, amoo loo def lu dul vidéo ci biir palais ba di leen yónnee. Ah, sa gars yi nga xam ne dañoo saraxe seen bopp, amul lu ñu waxul tey, ñu ngay tontu ponkal mii, waxal luñ la sax. Waa président Diomaye, sa bilan bi nga doon wax anam, ñoom sax mënoon nañ ko def à ta place. Ay président Diomaye, di nga def dara raftu ci réseaux sociaux, yaa ngi xar sa àndandoo yépp ngi xataraayu ci réseaux sociaux. Nee nañ danga leen yépp, nee nañ dañ leen di tay lekk, nee nañ mosoo génn Pastef, yow waa Pastef yéen a far. Loolu lañ wax. Am lay jottali rek, comme yow nee nga yow doo dugg ci réseau yi, xooloo lu xew, yow président de la République nga, da nga nekk au-dessus de la mêlée, donc amoo jotu réseaux sociaux yi. Dama laa bëgg wax sa mbokk yi, man waxuma ñee de, sa xarit yi nga àndandool nii coalition bi, ñu ngay mer. Nee nañu waaw, ñoom ay kilifa lañ, dañoo ñëw pour jàppale la, amuloo def lu dul defal leen vidéo rassemblement bu mel nii, nit ñi jógee fu ne. Nit ñi nag moom, président Diomaye, dama lay wax dëgg rek, ba ngay wax 19 heures la seen contrat yemoon, ndekete ñoom ñoo ko wax, ñu ne 19 heures ñoom dañuy dem. 19 heures nag waxagoo woon, ñoom ñu dem ñu vidé tribune yaak yépp, maanaam lañ gars yi mobilisé woon, financé suñu xaalis, man ak yeneen Sénégalais yépp, lépp nax saay. Xoolaatal sa bopp, président Diomaye, y'a problème, y'a problème de. Man sax yërëm naa la sax, mais ñee laa gën a yërëm, ndax seen xol yi metti na tey, duñ tëddee di naaw.
Bal ba takkan Diomaye Faye dem na meeting en ligne, meeting en ligne de maa ngi koy toog partagé. Xam ngeen maa ngi fii si Kaolack ci soirée Youssou Ndour avec monsieur le maire de la ville de Kaolack di Serigne Mboup. Mais Yàlla xam na lii mun ma ko muñaale. Xam na ni mobilisation bi réussir, loolu moo tax Diomaye Faye def meeting en ligne, meeting en ligne. Démissionnel Diomaye, démissionnel. Waa coalition bi sax bëgguñu la. Ma gisoo ma dem de Croix, madame la ministre Abdourahmane Diouf, madame la ministre Serigne Gueye Diop, madame la ministre Maître Tine, madame la ministre Ken Bugul, madame la ministre, ah, sama yoon nekk ci partagé, madame la ministre kay. Lu leen wax rek baax na si, lu leen wax daggan na. Diomaye Faye dafa xam ni dafa jasakalisé réussir kat. Xam nga ni terrain meeting bi de huit munul def lu mel noonu. Moom Diomaye Faye loolu la bëggoon def, coalition bi tas ko, te nga démissionné, nga jógee si bopp réew mi. Waa réew mi bëgguñu la, te nga démissionné yow Diomaye Faye. Defar naa vidéo nag pour nga démissionné. Léegi nag gis naa lu ëpp 10 000 commentaires, ñoom ñëpp dañoo d'accord pour Diomaye Faye démissionné. Léegi yow Diomaye Faye, defar référendum, defar référendum, oui wala non. Diomaye Faye, ñu xool ba xam gars yi dina la fi bàyyi, waaw wala déet. Partagé. Maa ngi fii si Kaolack, mais Yàlla xam na ni mënu maa xaar ba ñibbi sax, parce que meeting en ligne maa ngi koy doog a gis. Ay meeting en ligne, Diomaye de appel WhatsApp la leen woo.
Réseau bi sax baaxuloon, réseau bi baaxuloon, affaire bi sax leeruloon, leeruloon, sama yoon nekku ci. Meeting en ligne de maa ngi koy doog a gis ci tey groupe Diomaye lu ne fii nga ko gis. Honorable député maire Agnam Farba Ngom nag def na bipé bu garaaw, dinaa ci dikkaat partagé meeting en ligne.
Waa.
Salaam salaam, ku si nekk turam ak santam. On est fiers d'être des sonkistes. Nëbbatuwuñu, làqatuwuñu, fang daj fu Sonko woote ñu wuyu ji ko. Ñun kenn duñu fay, ñun ñooy ñuq suñuy poche di def sur Seydina Ousmane Sonko mu sell ñu. Li ngeen di bañ a dégg, le guide de la révolution mi ngi nii, moom mooy Seydina Ousmane Sonko ba 2029. Ragaluñ si, tiituñu si. Ñun fayuñu nit pour mobiliser. Ku mën na def. Ñaata coalition ñoo dajaloo biir Mbuur, mënoo leen sax am parrainage bu normal, ngeen taxaw fii di caaxaan. Sénégal kese laa gis ni ko waa ji waxee woon fii, kese laa gis magum jëmm tëdd di saw boppam naan day wis. Bàyyi leen caaxaan yi. Kii suñu borom moo ko taal, mu neex leen moom la, mu naqari leen moom la. Kenn ki la, kii mooy Seydina Ousmane Sonko, moom la suñu borom taal. Nangul leen suñu borom, mi ngi nii, mooy sama sëriñ. Nëbbatuwuma, laaxatuwuma, ku sell kese laay topp, sama yoon nekkul ci keneen. Wasalaam, jërëjëf.
Benn président la ñu fal, président boobu mooy patron premier ministre.
Abdourahmane Diouf, li ngay ñàkk jom, yow ku ñàkk jom nga. Ba ngay jàng booba kii jàngul. Barke Seydina Mohamed, yow alali àdduna moo la.
Da ngay déglu ministre du commerce bi ci meeting Mbuur bi, mu ne Diomaye bu ñëwee ba 2029 dafa soxlawaat beneen mandat, donc muy woo jeunesse bi. Donc gis nga, ñoom pour ñu falu, yéen la ñu soxla, askan bi. Voilà, actuellement li leen tracassé mooy ñoom le fait que ñu nar a def benn mandat dem, daf leen traumatisé. Te yéen la ñu soxla, moo tax yéen la ñu woo. Xam ngeen, gis ngeen ñoom nu ñu mel, ñii ñu bon lañu, ñoo doon lekk alalu réew mi, toroxal askan bi. Donc suñu waree falu, yéen la ñuy soxla. Mais buñ leen xasee ba soxla, ngeen jox leen li ngeen bëgg, ñu wëlbatiku toroxalaat leen, mel nu ñu meloon. Donc actuellement dañ leen soxla, ñu ngi leen di jéem a woo. Te xam ngeen ni yéen ñii waruloo leen votel. Kenn rek ngeen war a jàppale mooy Ousmane Sonko. Moom mooy ki nga xam ne moom moo bëgg Sénégal, bëgg askan bi, te lu mu leen wax mu ngi koy def. Donc ñu ngi nekk seen meeting, ñi ngi yootu 2000, ñoo instant ñi ngi seen xalaat, seen xel ak seen xalaat yépp mi ngi nekk ci 2029. Xam nañ ni 2029 du ñu am dara. Donc askan bi, na ngeen xam bu baax ki ngeen war a jiital, parce que am ngeen ci responsabilité ci dëkk bi ni mu mel ak li arrivé dëkk bi. Am ngeen ci responsabilité, parce que xam nañ ne mënuñu falu sans yéenay fale. Mais boo leen xasee ba fal, xam nga lan lañuy wax? Ñoom ñoo fal seeni njiit. Voilà, suñ leen soxlaa rek ci la ñuy ñëw utiliser leen. Bu ñu paree ci yéen, sànni leen. Donc bu leen wuyu fenn, bu leen votel fenn. Incha Allah bu ñu àggee 2029, bu leen votel Diomaye bu mu am tous. Voilà, dinañ fexe lu nekk na, mais bu leen leen votel, parce que xam ngeen ni après dañ leen di wor. Ay workat yu bon lañu. Voilà, ki ci jiitu mooy ki nekk ci boppu réew mi. Moom moo njëkk wor sénégalais yi, parce que moo taxaw fii mu ne ci dëgg lañuy dox, ñii di sàcc ak ñi nekk ci système bi dinañ leen fi xeex, jël leen fi. Ba mu toogee daf leen jël, fat leen ci wetam. Wasalaam, loolu na ko sénégalais yépp xam.
Mitinub Jomaay bii nag mooy xewu fomm dëgg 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 gaay, xewu fomm. Xam nga boo koy exemple, mën nga koo exemple ci dëjub liir. Xam nga dëjub liir moom ñëpp xam na ni wéet la baaxoo dëjub liir. Waaye léegi rawatina dëj boo xamee ni nag dëjub liir boo xam dañoo dem ba ca suuru dëj ba ñu ni bàyyi ba sax du mujj ñëw. Maanaam ni muy ñàkkee xorom daal moo sax ëpp xorom mitin bii nga xamee ni moom la ñëla doon defale ci Mbuur. Yàlla xam na ko. Lii tamit nag moom Jomaay, yaakaar naa xam nga Jomaay nag Yàlla bëgg na ko, Yàlla bañu ko de, wallaay Yàlla bañu ko. Parce que li tax Yàlla bañu ko mooy chaque jour Yàlla mu ngi koy jox ay exemple, di ko envoyé ay message yoo xamee ni mu ngi koy joxoñ naan ko Sonko la, demal nga ànd ak moom soo bëggee am dara, Sonko la.
Parce que li tax mooy xam na ni mbooloom ngir Yàlla, maanaam mbooloo mu dajaloo bay tuuru ngir Yàlla, nga xam ne kenn joxu leen dara, amaana ñoom sax ñoo ñëw di la jox. Sonko képp moo ko mën a dajale ci réew mi, te yow mii moo la ko mën a dajaleel. Wax dëgg fa Yàlla, xam nga boo xoolee clôture élection locale 2024 bi ne président Diomaye Faye daf fi wala candidat Diomaye tey fii la wala tëje ab campagne am ànd ak Ousmane Sonko, stade ba kenn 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 xaju fa woon. Waa léegi xoolal tey bi nga xamee ne dañ koo woole, maanaam dañ koo wooteel ni dañuy feete ne naa ay 2 at ak yuy demee noonu, stade baa gën a wéet dëjub liir. Te ña ñëw akus néew da nga leen di gis ci média yi wala ci réseau yi ñu naan dañ ñoo jox pour ñu ñëw. Xam nga ni lii wax dëgg fa Yàlla ci 2 at, président bu def 2 at cim réew mën a génn ci xolu nit ñi ñii, 2 at cim réew nga mën a génn ci xolu nit ñi ñii, nga xam ne pour dajale la mbooloo sax ay nit dañuy génn naan dañ ñoo jox. Lii ku ci munta jël exemple, looy jël exemple? Beneen bi si des mooy ci biir mbooloo mi da nga ciy gis ñu ñeme Yàlla nag, parce que li tax ñeme Yàlla gi mooy man gis naa ci ku yor micro naan président Diomaye Faye moo ngi ci yoon bi di ñëw, moo ngi siifur, moo ngi ci yoon bi di ñëw. Gis naa ci biir mbooloo mi ku ko ciy wax, te kilifa la, te boobu moom leer na ko ni Diomaye du ñëw. Wala xoola googu ñeme Yàlla, xoola googu ñeme Yàlla. Loolu tamit sénégalais yi war cee mën a xamaale xamaat ni ñii nii fas yéene ànd, fas yéene wu ñoo ànd ci lu dul nax sénégalais yi képp moo leen tax a jóg, nax sénégalais yi képp. Parce que li koy wane mooy tey ca meeting ba ñu ngi nax nan ay sénégalais tey, ña fa teewu kus néew dañ leen a nax, ndax bu nee leen Jomaay mu ngi ci yoon bi di ñëw, te ki koy wax leer na ko ni Jomaay ñëwut. Xool googu ñi may Yàlla rek. Moo tax lu dul dëgg du yàgg, walaay lu dul dëgg du yàgg. Te boo nekkee ci lu dul dëgg, maanaam boo ci booy nit ñi boo leen di won ni lii ma ne du dëgg sax, yow doo ko yëg, doo ko yëg. Da ngay def loo xam ne jàpp nga ni da nga ko war a def pour dëggalal nit ñi sa dëgg, alors que booba yaa ngay woon nit ñi sa bopp ni leen lii ma ne du dëgg. Waaw.
E mbokk, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Tey jéem a ñëw ci meeting bi quoi, meeting waa coalition Ñaama Mbaam bi. Mais lii c'est honte quoi, c'est honte. Barke Seydina Mohamed, ñun président Diomaye ban lay fal, faluñu, faluwul waluñu la ngir lii. Système bi lañu waxoon la ñuy changé, mais même système nguuru Macky Sall li genre bi pratique kese fi amoon, di neexal nit ñi ay 1000 francs ki 5000, ñuy dem ci meeting yi lambar lambari. Xam nga demuñu ngir bëgg-bëgg wala demuñu ngir ngëm-ngëm. Mais lii moo lay wax ne tey jii, mais yow te sa meeting bi tey dafa échec, dafa échec totalement moo fa am. Waaw, tey jii nag war nga ànd sa doole. Xam nga ne instant bii fi mu toll nii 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 nii, kenn nekkul sa ginnaaw, kenn nekkul sa ginnaaw. Waaye ak maire sax nekkuñu sa ginnaaw. Man tey ba ma demee meeting bi gis fa ba sax farlaa ma ba ma demee sax ba ma xoolee ci TikTok bi gis fa ñoo xamante ni suñ ginnaaw côté dëkk la dëkk. Man affaire maa jéem sax mu ne laa ilaha illallah. Non, gars yi jom yi amul heure. Ñoo xam ne ni loolu xamuñu si dara, da leen a ñëw jël rek roñ leen ci oto rek ne leen dugg leen, ñëw leen dem, ñu dem. Man lii c'est honte quoi. Lii maa ngi koy ñaawlu guddi, di ko ñaawlu bëccëg, te lii ñaaw na. Ñun ban lay fal, falu ko ñu la ngir ngay ngir lii dan laa faloon ngir nga nekk ab remplaçant. Borom machine bi bu ñëwee nga jox ko bagage yi, dellool bagage yi président Diomaye, dellool bagage yi, dellool bagage yi.